Maa ngi koy jégalu sénégalais yëpp parce que ndaw laa, nit laa, damay juum. Maa ngi koy jégalu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa mi Liiru Jaan, ndax amuñu fayam. Wax dëgg yàlla, Père Diaw, xam nga ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni yow fi yàgg taxawuñu sonal ñu. Di leen jégalu tamit li fi amoon sànq, xam naa ngelaw lu weex li moom naan ngeen ci, waaye ñu ngi koy jégalu te xam ne situation bi moo mel noonu, parce que li nga fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom awma lu may wax tey. Question yi ngeen ma war a wax sax, ñii ni ñoo ko war a répondre, ñoo xam li ñuy liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom, def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu jëflante waat ak moom, daanaan ko. Waaw.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après ma jox Modou Anta, après ku ci amaat question. Question bi ma lay laaj gisoon man première signature ak Sa Thiès bi ma gis say man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci. Dafa mel ni premier face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni bu souple boo xam ne dafa gaaw. Gis naa nga daw ay courses yu méttee métti sànq. Lan nga liggéey ci diggante bi? Ñu naan ma macha allah, xam naa man du ma ko catu bu bëggee dégg ko ci man moom seen ak dong laay yëg man sama xam nga li Salif, waaw, te moom ñoo bokk Real, maa moom ak Zarko ñoo bokk Real.
Royal nga, waaw.
Salif, diggante premier face to face ak deuxième bi ak tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko?
Waaw, lu tax ma def ko mooy amee kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids boobu, maa ngi daan entraîné. Yàlla def mu taxaw ci durant, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci moment boobu nag samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de lutte Balla Gaye bi yëpp ak waa olympique dañoo toog waxtaan, ñu ne ma nombre de poids bi la ñu soxla pour combat bi nga bëree ko. Li ma mel nii gannaaw yàlla ak yonent bi, école de lutte Balla Gaye la ci olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu, xam nga, ak suñu waa ji nga xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu daan daj.
Am na solo làmbaloog, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Comme moo fi lu ma fi laaj parole balaa ngaa lépp joxaat ko presse. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy que 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi? Lan moo wute ci diggante sa diggante ak adversaire?
Màgg nañu, âge yaa ngi woy, man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir, combat yi différent. Man maa ngi bëre samay morom, di bëre ak ñi ma may sens. Moom mi ngi bëre ak ñi ko may sens, mi ngi bëre ak ay boy. Loolu dong la. Yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm rek ñuy compétir di continuer.
Lan moo wutale Sa Thiès ak Diène Kaïré ak Ada Fass ak Niang bu Ndaw? Parce que dañu gis chaque jour da nga naa koy ñi nga doon kepp ak man du ñu benn ak Gris Bordeaux, lan moo leen wutale léegi?
Combat bu njëkk bi rek wane na ko.
Ah,
Combat bu njëkk bi da koy wane. Xam nga adversaire moom mënoo comparer man ak diw. Nit mun ngeen a nduroo bëri, mu ngeen a tolloo doole, mu ngeen a nduroo benn style bi ngeen di dundee, waaye ñu mu bëreel ñëpp nduroo mu ci kenn dara. Loolu doo ngay différence.
2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko, mooy 19 heures 20 heures tout à pour sama kër rek ngeen di ñibbi.
Waaw, da ko wax nee na 19 heures teel a yeewu, xaw ma safala, teel a yeewu, teel a message, teel a ñibbi, teel a commentaire. Daa fàtte teel a daan, comme xam ni gëmul daan. Waaw, man nag soob yàlla na teel a ñëw, teel a tuus, teel a daanu, teel a ñibbi, ndax sax ngeen mën a am jàmm. Ndax xam naa ni
Salif.
loolu daal laa am lu ma ko ci dollil, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe ba matala ko ci li nga gëm. Nag laa wax, man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, li nga dale woon ci kaw Reug Reug, dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di nga ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye laf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ko ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que je moom j'ai 40 ans et quelque. Waaw, booy man nag booy yi ma leen bëril dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foofu mu téye ba mu xool ay pexe, ay pexe lay daanee. Man daane mooy pexe de, man teg-teg loo bañ moom laa lay def. Waaw, loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax nawlente amul sa diggante ak moom?
Non, du ñàkk nawle, moom laa wax chaque fois. Des fois da ngay maa ko seen ba ñuy bëri lan ngeen man doon wax du wax nangam, parce que jikko jooju la ma woon moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji ma fay ko ko rek. Man maa nekk ni koo xamante ni noo ñëwee mën nga ma cee fekk. Ça n'a rien à voir, dama réew, dama am yar.
Dëgg yàlla, man woo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yar bi. Boo reewee nag ma ñëw wanal ne reewande amul njëriñ. Loolu dong.
Ok, Sénégalais yëpp foofu laa jeexle. Keroog sorti buur géwél bi sax après def na démb Bantamba mu ne Sa Thiès jéggal naa ko. Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga kii du man?
Man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër, maa ngi tudd Salif Sakho, toog làmb ja Sa Thiès laa tudd.
Waaw.
C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay ndawloo. Lay foog nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon. Man xam naa ko ma doon. Gis nga ku ko dégg maa la lu gën a tuuti. Modou Mbaye xamante nañu bu baax.
Si c'est vrai.
Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante. Sekk nañu saaga, sekk nañu demalante, sekk nañu dikkalante. Samay nit lay fréquenté. Te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen. Bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu. Mais dama am cofeel ci moom, mu am cofeel ci man. Képp ku ci wax, wax ci lu baax. Beneen bi ci des, buur sama paa la, sama mag la, waaw, sama kilifa la.
Lamine Samba.
Bu fekkente ni damaa wax loo xamante ni moom da cee gis leneen, maa ngi koy jégalu. Parce que tamit nit lañu. Man jublu moon sax saaga ko. Man musuma jublu di dugg ci loo xamante ni dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala mooy loolu. Mais dafa fekk damaa bëgg a yar paa bi. Bu ko defee xam nga le 22 comme ñaari 2 la, ma ñaf ko ñaari 2 yi ñu ñibbi.
Ñaata minute nga ko may bu ma ko joxee jox Babacar wala Lamine Samba, ñaata minute combat bi jeex?
Loolu nag day dépendre. Xam naa ni moom day yoor ji, mais combat bi moom fekkee yoor la gëm dina gaaw. Sàcc la.
Mais Sa Thiès yaa ngi naan day yooru, day yooru, te yow ku ne xam ne ne bu arbitre soufflé ci kaw mbër mi nga jëm. Est-ce que Zarko boo demee ci kawam bi yoon, yow jàpp nga ne la amoon 2011 ak tey soppeeku amu ci? Mais Zarko mi ñu gis six victoires yi mu teglante, boo xoolee amewu ko ci cëfër cëfër, donte signature yaak yooyu dina ko ci def, mais bu ñëwee ci géew bi technique ak bëre lay teg ba daan. Est-ce que loolu yaa ngi ciy rendre compte, wala yow da nga yaakaar ne même Zarko bi moo fi nekk ba tey?
Pourtant même Zarko bi moo fi nekk ba tey de. Xëy na daa dem xool li ko manqué mu doole ko ci boppam. Mais même Zarko bi ma bëri la moom laa bëri la. Dama ne man maay seul mbër buy song def ñombe nga war maa daan balaa nga maa daan soog a wax.
Maanaam jekkadi jekkadi di bëre
Ma ne man maay seul mbër damay def sama erreur. Xel bi nga am pour daan ma balaa moo sotti man am naa xelu wëlbati xel ni may génnee daan la. Ki may bëri dafa yéex nag, gaawul, dafa yéex
daa yéex. Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
ah
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
mënuma may dara déedéet.
Ah,
Da nga ko daana rek la ñuy wax, mais dama koy sant yàlla lu bari.
lu mu la mën a xañ? Lu mu la mën a xañ boo ko ñàkkee?
Waaw. Ngeen baal ñu noddu baa ngi démarré, ñu baal ñu bàyyi ba noddu passé. Guro la de ku bëgg a yéer
Serigne gars yi, yéen ñooy posé question. Abou Sefa Makan Ndiaye jege si leen.
nodd bi nit diina la de, xam na lépp.
Dañuy noonu.
Alxuraan rek la jàng, xam na lépp.
C'est bismillah.
Aja Lamine Samb.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, ban Sa Thiès lañ mën a xaar?
Nodd bi nodd bee ta baal ñu. Ah daanal na. Waaw, kon daanal na, bisimilah.
Ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 digganteem ak Zarko? Ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 digganteem ak Zarko?
Bu am jom comme dab, am fulla, am fayda, ba gën koo bëgg combat bi, xam lu ma ci daj ak xam fi mu ma jëme ak li ma xañ. Loolu dong laa xam ne moom boo ko lancé message ku ne xam ne combat boobu moom ñaan.
Mu mel ni da ngaa am ak say supporter ay bor te le 22 bi dañ la ciy sës.
Pourtant bor boobu moom laa ko jàppee chaque jour, mais ñoom nee na jàppee ma ko bor. Waaw, mais l'essentiel yàlla mooy may ndam, yàlla rek moo mën. Maa ngi ñaan yàlla may ma ndam. Waaw.
Gars yi nee nañ làmb daa war Sa Thiès ni mu signature warul bëree noonu.
Non, signature bu ñu ko comparé ak làmb, chaque fois moom laa ku xam làmb dëgg mën ngaa wax sa xalaat, mais lu mu bon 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 bu ñu demee fee bu dee sa doom sax da nga koy dóor, da nga am noo koy dóore, da nga koy gaañ. Bëgguma ko nag doge.
Qualité bëre yi aussi dinañ ci dellu si parce que gis nañ ni mu daane Ada Fass, ni mu daane Diène ak Niang ak Gris Bordeaux bokkul. Est-ce que qualité bëre yooyu aussi tamit yeneen qualité bëre yu la jaaxal yu la mën a jaaxal ci biir bëre?
Man sama tànk bi yëpp ay góom la, ndax man dañ maa padd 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 ba sonn ma wowle.
Man Fade daanu ma ay kal daanu. Sa papa dàqoon kal.
Père,
Waaw, kon man ma bàyyee kal di seet leneen, kon leneen la. Bëri bëri ñoo bokkul. Bëri bokkul. Combat bi mën naa bañ a gaaw, mais dépendre ci man de.
Ah, pourtant amateur yi nee nañ combat bu gaaw la ñaar a gis.
Waaw, mun naa nekk parce que ñoom ni ñu combattre, parce que ñoom lu ñu waxtaanee rek man dinaa ko xam. Seeni réunion, seeni pexe yëpp, billaay dafa nekk sama loxo bi. Billaay wallaay.
Am njaay joxal Jóob yéen ñaar.
Amuñu sutura. Kan mooy dóor?
Am njaay joxal Jóob.
Kan mooy kanamam bu yow kanamam boobu weex naa dóor de. Bu xeexee ma wàcce ko. Billaay ma wàcce ko.
Xeexee sëkkante nga ñoo yéen ñaar wuree ci bëre.
Bëre lay bëre sama ko dàq. Maa ko dàq bëre, maa ko gën a gaaw ci bëre.
Zarko,
Billaay.
da nga xam ci Zarko yow lu ñu xamul, lu Sénégalais yi xamul.
Waaw, dama ko xam bu baax bu baax. Si bëreeg man pression lay bëre.
Pression
Billahi pression lay bëre.
ndax lan?
Parce que ñemewuma.
Ci ban signe nga gis ne ñemewul?
Dafa ma ñemewul. Li may wax nii nag bàyyi leen, xam nga njëkkoon na fa yam. Pression moom combat bee passé ba daanu ma ko de, moo daan boppam. Ndax moo jël troisième étage ngeen boo ko ñëw, man amu fu ma jàpp. Salaamaaleykum, mu wër ma ndomba. Su ma ko waroon ndomba moom ci kaw lañ koy séntu.
Ok, mais nee na sa combat déclenchement yi da nga ko ñàkk, donte am na yoo ci jël, mais chaque jour loolu lay.
Man sama combat déclassement ñàkkuma ci dara, 9 combat laa bëri daan. Moom ñaata combat la bëri? Moom kay moo daanu déclassement yi bëri. Day jaawale moom laa chaque jour.
Salaamaaleykum Salif, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Salif, important combat bi ndax xam nga sa carrière. Salif am na fu mu nekkoon nga am ci loo jógee, ñu gis Zarko min na Guédiawaye, ñu gis mu nekk ay série de victoire yu am solo. Combat bi xam nga important boo ko gañee ak boo ko ñàkkee, lan la mën a jur sa carrière?
Min na géej waay ci ban fànn Thier? Waaw, min na géej waay cay daanu. Cay daanu. Waaw. 50 Cent da ko daan. Guy gi daan ko. Ma daan ko. Waaw, kon yàlla na ko kon ne mii ne daanu rek.
Lan la ñuy xaar sa diggante ak Zarko seen diggante?
Ma daan ko. Bilaa ma daan ko rek lañ ciy xaar. Sénégal man ñoo ma gën a yéene victoire ka man sama jëm bopp.
Confiance bi ngay dégager ak ni ngay waxee ci face à face, lan la? Lu ñu la déy la wala xam ne ki ngay bëre yaa ko dàq bëre wala lan la?
Gis nga dafa am moom la adversaire yoo xamante ni dafa am différent ak ñi ngay communiquer. Lu dëgg. Beneen bi ci des, làmb ji dafa soxla ñu jaay ko, xam nga, parce que tamit sama adversaire la, sama nawle la, mais mënuñu fa toog chaque jour na yàgg mooy loolu. Te comme moom sama doom bàjjan la, chaque fois dañuy jug, xam nga, def lu ñu war a def, neexal, xam nga. Lii moo tax tey comme enjeu bii nii am nii moo tax dimanche ñëpp di ñu xaar. Du daara nag bu leen ko interpellé lenn loo xam ne lu ñaaw la. Te yéen tamit maa ngi leen di ñaan benn affaire, waxuma la ko de, du ko tudd ma fi tur kenn. Bu ñu gis lu ñaaw nañ ko rafetal, parce que tamit nit fay la dara nga war cee dugg. Pour man war nañ cee mën a def ambiance bu Sénégal yëpp bàyyi xel, xam nga. Su jeexee teewul dañuy bokk ndey, dañuy bokk baay, parce que tey fii nii heure bu jeexee ñombe bu amee maanaam mi safaan lu mën a xew mbëri ñun képp nag laa xum ci dal di nga gis say morom mbër yu la soutenir. Kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais comme moom bokk ko maak ndey ak baay ba di 22 jugudi la ñuy bokk ndey ak baay.
Waaw Salif, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay fay.
Sama première question, keroog Zarko dafa ñëw signature ba 2S, ñu waxtaan moom si guddi bi, mu ne ma combat bi jeex na pare, moom si diggante ak Balla Gaye lay wax. Loolu lan nga siy tontu balaa may joxe?
Waxi kase moom jot doo say doom. Waaw, loolu laa ko ci tontu. Ku pare du bëri wax.
Beneen bi sox mooy dama gis sa confiance chaque jour da ngay jumle sa première forme, te ku mel ni Zarko, est-ce que boo ko mayee loolu, est-ce que du téye carrière am?
Damaa xam ne combat bi dama cee sawar. Sama yaram moo firi. Man damaa firi fu mu toll nii nii ni ma waxee yow nii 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 nii. Mun naa dugg ci poq yi, ci roq yi, jàpp ci kanam bi di rëkk di tëll. Moo xam ma dëpp ko wala mu toog wala mu jaaxaan. Dama sawar barke alxuraan. Man boo ma xoolee xam ni man mii ah maa ngi baax. Yàlla ma yàlla may ndam nag.
Waaw, beneen bi balaa may quitté, parce que yéen ay porteurs de voix ngeen, te supporters yi aussi am na loo xam ne dañu ci compris. Yéen ban message ngeen di lancé pour les supporters jour J nga xam ne mooy incha Allah?
Supporters yi nag Géejawaay bépp maa ngi leen di woo. 50 54 ASC Géejawaay gi yëpp ñu ngi leen di woo. Te combat bi man su fi nekk rek feesal na stade. Maa ngi koy sant, jàpp nañ ci. Boucher Ketchup mention spéciale, wax dëgg yàlla sonn na ci torop. Maa ngi sant nag famille Baye Alé Ndiaye yëpp, di ko ñaanal yàlla ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana fa mu mën a nekk. Di nuyu famille bi ñëpp, lu ko dalee ci Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Kor Ndiak, Masata, ba ci xale yu ndaw yi, Baye promoteur. Maa ngi sant ñëpp. Ahmed Naar, Ahmed promoteur, ñoom ñëpp. Di santaat ñi nga xamante ni ñoom laay fanaanoo, ñoom laay yeewandoo. Booy yi bàyyi seen yite yëpp di fanaan ci kër gi, di daj ci coono gu nekk, di sant sama di daj ci coono gu nekk, di sant sama famille Sakho yëpp, teg ko ci loxo malal. Di nuyu sama nit yu baax, Ablaye Doro, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax tamit. Waaw, di sant tamit Casamance bi sama waajur juddoo, di leen woo ñoom ñëpp Casamance.